Asalaamaaleykum am internet yi safoo di ñu seetaan à travers Dakar Buzz. Mbégte la ñuy am saa su ne rek di jàkkaarloog yéen ngir ñuy waxtaanee ay mbir yu am solo. Kii ma toogal tey nag mu ngi wuyoo ci turu Alassane Cissé Baldé. Mbir mu doy waar dal ci kawam. Ay jamono rek ci ginnaaw, soxnaam dafa nekkoon jigéen. Ba mu defee nag échographie, mu firnde ne doom bu jigéen la fas yéenee am, waaye wute na lool ak xale bañ ko jox bi mu juddoo di ab góor ba noppi indaalewul bakkan. Moom nag mu jàpp ne am na ay luubal yu nekk ci ginnaaw, ba tax na rek muy ñaan Sénégalais yi ñu jàppale ko ci lu ni mel. Dama koy bàyyi rek mu nettali ci ab làmmiñam li nga xam ne moo xew. Alassane, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay, Khadijatou. Waaye maa ngi lay fay, di leen nuyu yéen ñëpp. Bon, di rafetlu seen teewaay fii, kontaan lool ci ñëw bi ngeen ñëw fii tey, waaw.
Mbir mi naka la demee ba tey nga ne yow joxuñ la doom bi nga xamante ne nii moom nga jur, waaye beneen doom lañ la jox?
Waaw, sama soxna moo amoon Camp Thiaroye foofu doom. Bi ma ñëwee foofu, man ci guddi gi laa ko yóbbu quoi, côté 22 heures yooyu. Bi ma xëyee, fekk dañ ma ne après boo xëyee da nga ñëw nga jël ci say résultats quoi. Yoon xam nga, bi ma xëyee ci laa dem di jëli résultat yi. Bi ma ñëwee, ñu yëkkati doom bu góor jox ma. Xale bi dama ko xool automatiquement, ma ne ko non, kii du sama doom. Mu ne ma kii la. Ma ne ko non, écho beeg analyse bi jigéen lañ ma wax, te yow góor nga ma jox. Mu ne ma écho beeg analyse bi saytu nañ ko, mais baaxul quoi.
Fan nga defee woon écho beeg analyse?
Écho beeg analyse bi, sama soxna mu ngi ko defee woon Tunkara, hôpitalu Kër Massar bi quoi. Bon, foofu nag bi ñu xawee baajante, man jotumaa gis xale bi aussi, kañ ma jox kenn takkalu ko brassard quoi. Ma ne baax na, comme imposé na ma, nee na ma kii mooy sa doom, bàyyil ma dem yóbbu ko. Ci la Camp Thiaroye ci laa demee def sama permis d'inhumation, jël xale bi yóbbu. Bi mu ñëwaatee nag, ci laa gis major bi, Alioune Badara Ba. Ma ñëw, mu ne ma dafa am lu fi xew, waaye bëgguma mu jëm kaw. Ma ne ko lan la? Mu ne ma dañoo jaawale xale yi quoi. Ma ne ko jaawale? Mu ne waaw. Foofu nag ma xaw a baajante ak ñoom foofu. Ci la ma dugal benn bureau bu ñuy wax bureau des entrées. Ma daal di fay dugg. Bi ma fa duggee, mu ne ma benn waaju njool nii, mu ne ma xale bi ñu la jur, xale bi ñu la jox, kii moo ko jur, mais dem nañu ci ministère, jox nañu accord ak yeneen kilifa pour ñu dem sulli xale bi. Moom nee na ministère moom moo ko jox accord ak yeneen kilifa pour ñu dem sulli ci xale boobu. Ma ne ko.
Yow, ñoom bi ñu la waxee xale bi kii moo ko jur, lan moo tax waxuñu la yow fan la sa doom nekk?
Non, xam nga man jotuma woon a gis man booy bi, kenn wanuma ko. Jotuma gis xale bi, sama soxna tamit kenn wanu ko woon dara. Bi mu xëyee daal ci laa ñëw, loolu daal am. Léegi bi ñu ma dugalee ci biir bureau bi noonu, jéem ma léegi indi ma benn waaju njool, ñu ne ma xale bi nga yóbbu kii moo ko jur, mais dem nañ ci ministère, jox nañu accord pour ñu dem sulli ji xale bi. Ma ne ko ah, mu ne waaw. Après mu ne ma fan nga denc xale bi? Ma ne ko Malika. Mu ne ma woo naa sapeur yi ak police quoi, ak gendarmerie, mais gis naa ne daal mu daal di dem indiwaat benn xale, daal di koy laxas. Mais xale boobu man jotuma koo xool, xaw ma ndax indi na ba kanam déet. Ñoom daal indi nañ seen laxas, indaale ko, ñu ànd dem. Mais bi ñëwee ba ci armée laa xam ne lii c'est un deal, parce que gisuma police, gendarmerie bu Kër Massar, il est là tout près, gisuma ko. Sapeur yi mu waxoon gisuma leen. Mu daal di génn benn kees teg, sulli xale bi ba mu xóot, dugalaat ci.
Moom waa ji?
Waaw, moom major bi mu ngi ànd ak beneen adjoint bu tudd Sarani Sonko. Léegi bi ñu ko sulee noonu, daal di koy dugalaat ci kees bi, nee ma kilifa yi nee nañ yow na nga denc ak kii. Fekk sama soxna dafa nekkoon, dañ ko defoon opération. Ma ne comme la santé avant tout, dama koy faj ba mu wér, parce que li may def man xam naa ko. Bon, léegi man léegi ma daal di dem, ma faj ko ba mu wér, ma dem gendarmerie bu Kër Massar, def fa sama plainte. Secrétariat du procureur mu ngi bureau numéro 3, moom laa ko jox, mu jox ma benn mention. Mention boobu laa wàcce woon commissariat bu Thiaroye. Commissaire bi yoroon dossier bi mu ngi tudd commissaire Albert. Albert moom moo ko yoroon quoi. Léegi procédure boobu daw na lu mat un an ak lu teg. Léegi bi mu dawee lu mat un an ak lu teg, léegi mention bi jeex, commissaire bi bindal ma benn kayit, ne ma da nga koy yóbbu tribunal bi quoi. Noonu ma jël ko yóbbu ko. Bi ma demee secrétariat bi ne ma sa dossier am na lu ci procureur bi wax, bindalaat ma beneen kayit, ma yóbbu ko commissariat. Bi ma demee, commissaire bi ne ma da ngay bàyyi bu suba nga ñëw ñu xool lan la ci procureur wax. Ma ñëw, mu ne ma procureur nee na nañ toppaat médecin yi. Ma ne ko Xam naa leen. Mu daal may bindalaat moom kii kayit, xaatim ko, ma jël yóbbul ko médecin bi. Bi ma demee, médecin bi da koo tijj rek ne ma: "Lii lan la?" Ma ne ko: "Commissariat, commissaire bi moom moo ne pour na nga ñëw." Mu ne ma: "Non, man du ma ñëw." Ma ne ko: "Boo ñëwul yaa xam." Mu ne ma: "Jox ma numéro." Ma ne ko: "Aw ma ko quoi." Mais ñëw na nag. Enquête boobu tamit xawoon naa jël tamit tuuti temps boobu daal di pare, commissaire bi daal di lemaat dossier yooyu joxaan ma mention, mu dem tribunal. Ba ma demee tribunal ba tamit, secrétariat du procureur boobu ma newoon ne sa dossier kii, procureur nee na pour na ngeen toppaat médecin bi. Ba ma fa demaatee, daf ma ne sa dossier procureur bi daf koo classé. Ma ne ko sama procédure bii, sama dossier bii, procureur di ko classé, parce que procureur bu demee bay classé dossier, man mi def sama procédure, man lay woo ba pare ñu waxtaanee ko ba am entraînement, mosoo ko classé. Mais classé nii, non, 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 non. Ñu baajante foofu nag, ma ër waaw, man ak ñoom foofu, mu génnewaat ko. Boobu sax avant mu ko génne, nee na ma da ngay dem bureau numéro 31, ku ñuy wax Maas. Ma dem foofu, Maas ne ma PV boobu nekku fi. Ma ñëwaat, mu ne ma dellul. Ma demaat, Maas ne ma nekku fi. Ci la may soog a ne procureur bi da ko waaw koy waaw classé. Ma ne ko ah, mu ne waaw. Ma ne ko baax na. Ma daal di baajante ak moom foofu, mu jox ma date. Date bi ñëwaat, mu joxal ma beneen date. Léegi bi date boobu ñëwee, ci lay soog a génne classement boobu. Waaw, léegi nag daal di may bindal benn kayit, ma dem cave, ku ñuy wax Sidi Sarr, mu bindal ma ne ma naa dem ci greffier bi quoi. Ma dem fa, ci la ma jox date. Mais affaire bi renvoyé na ko ay neuf fois. Heure bu ma demee dañ koy renvoyé, heure bu ma demee ñu renvoyé ko. Léegi am benn jour ma dem foofu, ñu renvoyé ko. Ma dem ci greffier bi, ma ne ko affaire bi lan moo ko tagal? Mu ne ma yow ñi ngi fi porte plainte, ñoom ñoo jotagul seen citation. Ma ne ko bu fekkante ne ni yéen waa tribunal bi mënoo leen jël convocation yi ngeen yóbbu ko, man ngeen jox ma ko, ma jël ko yóbbu ko, comme man maa ko doon jël police di leen ko yóbbul. Léegi ñoom si lañ ma ne convocation yi huissier de justice moom moo ko war a yóbbu quoi. Foofu nag bon ñu xaw a baajante foofu noonu ba citation yooyu noonu génn. Bu sama soxna génn, ci laa ko indi. Ñu demaat baar ba taxaw, ñun ñaan plaidoyer. Ma ne ba tey baax na. Jour kii bi jot, ñu ñëw taxaw audience bi quoi noonu. Léegi juge bi ne ma ñii liñ leen di toppee mooy crime bi ñu def Alassane. Ma ne ko man sama wàllu doom laa leen di toppee. Mu newaat ma ñoom crime laa leen di toppee. Ma ne ko man sama wàllu doom laa leen di toppee. Su waxee aw nii, man ma wax aw waa koy nele, parce que man mosuma gis ci kaw suuf nga def porte plainte, nga dem juge ne la nee lañ koy attee nu dul nii, te man lii moo taxoon ma defoon loolu.
Yow lan nga jàpp exactement ne moo nekk ci ginnaaw loolu?
Non, affaire bi am na lu ne ci ginnaaw, parce que major bi ci boppam bi ñu attee foofu noonu, moom nangu na ne ni carrément ni erreur boobu moom moo ko def. Mais médecin bi nga xamante ni nii mooy madame Yade, nga xam ne moom moo yoroon suma soxna, dafa ñëw ba ci bar bi buux yeneen médecin yoo xam ne bokkuñu ci affaire bi dara, rocc boppam. Loolu moo waral premier médecin bi, bi ko juge bi laajee ndax xam nga sama soxna, da ko ne kii xaw ma ko. Moo woo deuxième bi ne ko ndax xam nga kii, mu ne ko kii xaw ma ko. Troisième médecin bi moo ne kiñ ma jox man mooy sama doom. Juge bi ne ko est-ce que yëgoon nga problème bi? Mu ne ko non, non, nii rek laa ko yëgee quoi noonu. Bon, après foofu nag, après juge bi ne ma léegi yow da ngay laaj ndàmpaay. Ma ne ko monsieur le juge, ñii bu ñu waxoon ba dugg ci suuf gaw ma leen, sama doom laa leen toppe. Mu laajal ma ndàmpaay, ma ne ko 100 millions. Juge bi daal di bind ta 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 bind ne ma le 25 na ngeen ñëwaat. Le 25 bi ñu demaatee fa lañ nekk ba ci guddi gi noonu, moom xamee na ma moom moo ma ate. Ma yëkkati citation partie civile bi jox ko ko nii, mu ne ma non, yow sa bos defar nañu waaw. Mu ne ma léegi da ngay dem ci huissier bi quoi, non non, kii bi quoi, mooy kii bi yoroon sama dossier bi noonu xam nga. Ma daal dafay dem, greffier bi ne ma fii de juge bi 500 000 moom la fi def. Ma ne ko non non, comment ça?
Juge bi la waxoon 100 000.
Juge bi ma newoon ne 100 000 foofu foofu noonu waaw. Bi mu renvoyé waat affaire bi ba mu ñëwaat, 500 000 la ñu def. Greffier bi ne ma juge bi moom la bi fii. Ma ne ko non non, yéen mënu leen jël, ñii mënuñu jël sama doom, man ma ñëw ngeen dagg sama xaalis. Ci laa ko ne nag ba pare, ma ne ko article 354 du code pénal lan la wax ci wàllu yoon.
Article 354 du code pénal lan la wax ci wàllu enlèvement.
Waaye coow li li muy bari bari, fi nga xamante ne foofu la soxna defee sa soxna defee woon écho, ba tey delluwaatuñ fa ngir xam dëggantaan ndax écho bi baax na wala baaxul.
Waaw, xam nga ñoom affaire bi dañ ko yemale, waaw, maanaam tribunal la ñu yemale loolu noonu. Te man dama am yaakaar ne réew mi fii nii personne n'est au-dessus de la, maanaam yoon dara féetuwu ko. Waaw koy kaw. Tey nit ku deful lu dul yoon dañ la war a tëj, amul major, amul dara. Sénégal waru jël doomu jàmbur sàkkal ko pexe, nga dem tribunal affaire bi di demee neneen. Loolu c'est impossible. Warul maanaam fii ay nit ñu baax ñoom ñoo fi nekk, ay nit ñu baax ñoo nekk.
Luubal bi nga jàpp ci diggante major bi la, médecin bi yoroon sa jabar ak commissaire bi?
Non, commissaire Ndior nit ku baax la. Bi ma ko woowee fan yi, ma ne ko commissaire, mu ne ma ne ko est-ce que xam nga ne madame Yade ki yoroon sama soxna taxawul baar? Dafa ma ne loolu mënul ne. Numéro mu ngi fii ci man. Dafa ma ne loolu mënul ne. Ma ne ko médecin bi taxawul baar. Mu ne ma loolu mënul ne. Major bi ci boppam, man dem naa tribunal. Soxna si, affaire bi mooy li mën la doon wax sànq rek. Xam nga dafa am benn, waaw, dafa am benn triangle boo xam ne man foofu laa dugg. Léegi triangle bi mu dugg noonu, boo nekkul kii nii doo dem, parce que triangle bi fii la ak fii ak fii, ma ne ci digg bi nag ñu may wëndeel nii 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 nii. Mais Yàlla may na ma cerveau, parce que booy topp mbir da ngay xam ni nga koy toppee, xam li nga topp lan la ak gëdd bi ko jox.
Boobaak léegi delluwaatoo ci hôpital boobu?
Hôpital boobu nu ma fay demee? Non, si dama naa fa, après defar naa fa yeneen recherche yoo xam ne tey ñoom punkal yi ay section de recherche nii ñoo ko waroon a def. Man dem naa ba trouver waat foofu leneen loo xamante ni bokkul ak sama procédure bi dara.
Comme lan?
Non, dem naa fa nii, fekkat naa fa seen beneen directeur ku bees. Bi ma ñëwee mu ne ma yow yaa ñu porte plainte. Ma ne ko waaw. Mu ne ma man cas boobu yëguma ko woon, mais bi ma ñëwee laa ko yëg. Après noonu ñu waxtaan, am na lu ñu waxtaan foofu noonu, mais xam naa ne du fi xaj. Waa xam nga dama faa dem parce que Alioune Badara Ba moom waruñu ko woon a àtte fii, moom waruñu ko woon a àtte fii. Moom fi ñuy àttee gendarme yi ak policiers yi, foofu lañ ko waroon a àtte Dakar, parce que PV bi moom nekkul. Waaw, parce que kii bi gendarmerie laa ko defee. PV boobu warul woon a wàcc commissariat. Waa ji c'est un major. Mais comme noonu la fa demee, ma ne ba tey baax na, ma topp leen. Affaire bi renvoyé nañ ko ay yooni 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 yoon, ma dëgër bopp rek topp. Léegi affaire bi daal, maanaam boo xoolee scène bi ni mu demee nii, dafa mel ni ko man tey mooy topp benn affaire nii, ñu ne kii mënul topp lii, ma topp ko ba réussir, ñu ne ma léegi jeex na quoi.
Léegi yow lan ngay xaar ci autorité yi?
Non, man def naa émission tës, defoon naa fa tës ak Ahmed Aïdara. Tës boobu mu ngi tombé woon ak mercredi 11 mars 2020. Man maa ko defoon foofu. D'ailleurs sama doom bi maa ngi ko tuddee Ahmed Aïdara bu Sen TV sax. Waaw, parce que boo gisee tamit ma tuddee ko doom, jour bi sama soxna njëkkee am doom ci hôpital bi, keroog naqar bi ma yëg ak bi mu amaatee doom bokkul. Est-ce que nekkul ne man après ci laa jàpp sama xel, ma ne est-ce que nekkul ne kon li ma defoon foofu émission, ñoom ñu dégg ko, moo tax xëy na médecin yi jox ma kii. Maanaam naqar gi ma am àndoon, gi ma amoon ci sama doom bële, bi ma amaatee kii, mbégte gi ma àndal. Waaw, loolu moo tax ma tuddee ko doom, te nit ku baax la, waaw.
Léegi yow problème bi yëpp, problème bi ak ni mu tëddee nii, lan ngay xaar ci autorité yi?
Waaw, comme man waxoon naa, xëy na su ma waxaatee nii, ah, xëy na kiiwul.
Li nga bëgg daal mooy ñu tijjiwaat dossier bi.
Dañ koy tijjiwaat, soxna si, loolu dañ ko tijjiwaat force. Procédure bi amul ku ko mën a noyer.
Ndax yaakaaroo ne tamit affaire bi du mujj fenn, comme que ba muy bees ci tàng-tàng bi lañ la mënulul dara, lañ tegul dara ci sa loxo? Est-ce que yaakaar nga ne jamono ji affaire bi tamit, parce que def na at bu ñu xoolee ba ci biir?
Ëpp na, def na 4 ans.
Ma xam nga àdduna noonu la. Xanaa déggu ñu ne procédure, procès da nga koy kii rek topp. Boo demee tey tribunal, ay procès yu yàgg ña nga fa. Ba pare ñoom biñ ko attee noonu, bi ma demee dama leen ne dossier bi ni ngeen ko attee baaxul. Ñu ne ma léegi yow kon da ngay defar recours bu la neexee, parce que su fekkente ne da nga gis ne niñ la attee baaxul, da ngay def recours, nga defaat appel, ñu attewaat. Man maa def arrêt jugement bi foofu.
Mais yow buñ
Dinañ leen woo feneen atte leen ñoom.
D'accord, mais yow Alassane, bu ñu xoolee ba ci biir jamono ji, comme mënatuñ la jox doom, est-ce que nekkul la ndàmpaay bi nga xamante ne ni moom la ñu waxoon bi nga laajoon 100 millions yi, moom tey ji ngay xeex pour ñu jox la ko, wala daal nan la demee?
Man sama doom moo ma gënal lu ma mën a am.
Mais tey doom ji mënatoo ko jot parce que dem na.
Waa xam nga ñoom, gis nga, xanaa xamoo ne boo gisee sax affaire bi xaw a demee nii, ñoom bu ñu leen ërtaloon dinañ génn booy bi force. Mais xam nga Sénégal mooy kumba am ndey, kumba amul.
Léegi yow sa doom da nga jàpp ne dañu ko yëkkati jox ko keneen koo xam ne moo la ëpp, moo la ëpp.
Li ma waxoon barki démb loolu lay waxaat, ñoom ñoo ko sàkkal pexe te dinañ ko génne ci nii mbaa ci ne. Waaw. Bi ci des mooy balaa may tàggatoo, am na yeneen yu xewaat tribunal ba, mais xam naa comme xajul fii damay bàyyi ba beneen yoon, mais am na yeneen yu fa amaat. Waaw, bon, li may tàggatoo daal mooy yal na leen Yàlla yokk jàmm ak salaam, yal na leen Yàlla yokk jàmm ak salaam. Seen liggéey rafet na, maa ngi kontaan tamit ci déplacement bi quoi, parce que tamit yombul tamit pour jógee foofu noonu pour kii ñëw, mais ñëw ngeen quoi. Waaw, fi ngeen bëgg a yegg tamit yal na leen fa Yàlla, waaw, eggal daal, waaw, ci kàttanam barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Mu ngoog, mu nekk li nga xamante ne nii mbir mu doy waar la. Ñoom seen doom la ñuy laaj. Soxna si nee na mu ngi yëg ci yaramam ne doomam mu ngi dund ba tey, comme ute naaka li ñu ko wax ci hôpital ba mooy indaalewul bakkan. Alassane itam nee na procédure bi dinañ ko toppaat ndax jàppuñu ne seen doom àndaalewul bakkan, waaye dañoo jàpp ne rek am na lu koy luubal ci suuf loo xamante ne ni jar na ñu yëkkatiwaat ko. Mbokk yi, daañu leen gën a toppal xibaar yi ci li ci gën a fës. Lii rek lañ leen andiloon tey ci Dakar Buzz TV, di leen jaajëfal ci ànd beeg safo bi. Jaa ngeen jëf.